Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jaam. Dañu koy door rek Amina Poté mi nga xamante ni bii ci diwaanu Amérique la nekk, di fa dund ay jafe-jafe ak ay métit. Métit ya nag la ko waral mooy lenn képp la: soxna soo xamante ne bi dafay jël rek ay vidéo moom ak borom këram di Malick Naar, di ko envoyé ki nga xamante ne bi Malick Naar moom la amal doom, ñu di ko wax Chena. Amina Poté nag nee na kooku di Chena yenn saa yi sax dafay jekki-jekki rek débarquer këram, xamul lan la koy fexeel ak lan la ko bëgg a def. Waaye li wétte wóor mooy Amina Poté nee na moom nekkatul ci jàmm. Tey nag li wétte wóor mooy du yàgg dara dina ñibbi si Sénégal. Dafa sonn fële mu nekk, dem na sax bay waaj a xaru, jëloon na fi ab paaka di ko waaj a dëbb boppam moom Amina Poté. Amina Poté démb ci live bi nga xamante ne bi moom la doon amal ci TikTok, daanaka bépp fansam bu ko seetaan rek sab xol tooy na, ndax it nag yërëm nga ko en tant que jigéen, jàpp ne waxtu bi la temb mi ngi dund dëgg-dëgg ay difficulté. Mu ngi nettali digganteem ak Malick Naar, di ci sax wax fi nga xamante ne bi fa la jële Malick Naar ak fa mu ko indeek, ci ni mu ko fekkee, ci anam yi nga xamante ne bi ci la fekk Malick Naar rek, na mu soppee ak dundam ak nam koy jàppale ci wàllu avancement am ci ak dundam. Wax na day bay wax ne Malick Naar dama ko fekk muy pasar pasare ab xaalis, ma jël ko, organiser ko, dimbali ko ba fa nga xamante ni bi mooy ca diwaanu Ndar ga mu dëkk, tabax na fa ñetti immeuble yu taqaloo. Amina Poté ba tey ci ay révélation muy wax rek ne Malick Naar moomu de li lee di iPhone 16 ba mu génnee man la ko njëkk a jëndal, waaye dama sax gedd téléphone ba, ndax it nag wax yu bon yi nga xamante ne bi saa su nekk ñi ngi koy wax Malick Naar, di ko wax naan Amina Poté xaalis la la toppe, te itam bu yàgg dara bis boo ñàkkee dina dem bala. Yenn wax yi nga xamante ne bi dafa am benn jigéen bu ñuy wax Jaara, ma nga nekk nag ci diwaanu Amérique. Amina Poté nee na jigéen jooju dëgg-dëgg mooy ki ko sonal, ndax nag gàllankoor yu bëri yi nga xamante ne bi moo ngi koy dund ci diwaanu Amérique, jigéen jooju moo ko waral. Kooku ñuy woowe Jaara day lépp lu naqari Amina Poté moo ko ko teg ci Amérique, ndax it nag moom moo lëkkaloo ak ka nga xamante ne bi mooy ex Malick Naar. Amina Poté di leeral rek ne kooku day Malick Naar mosu koo takk, waaye nag ñoom ñaar dañoo dëkkoon bokk benn kër ba noppi itam amuk njaboot. Waaye li wétte wóor mooy bis bu ma Malick Naar defee lu ma metti mën naa dem bàyyi ko, waaye nag gisaguma mu def lu ma metti te itam déggaguma ko ci. Ngir Yàlla nañu ma yërëm, nañu ma soutenir te itam nañu ma jàppale, ndax li may dund attanatuma ko man Amina Poté. Kàddu yi Amina Poté la ci ab live boo xamante ne bi mi ngi ko doon amal ci TikTok. Wax ci Queen Biz mi nga xamante ne bi ca meeting ba doon am ca Dakar Arena, Queen Biz mujjul jouer, mu génnoon nag di ko réclamer ak di ko ñaawle, di wax ne ba mu demee di jouer daal ca la ko ka nga xamante ne bi moo yoroon programme ba daan ne ko saw tur figuré wul ci liste bi, maanaam bokkoo ci ñi nga xamante ne bi dañoo war a prester tey ci bés. Queen Biz nag loolu metti ko lool ba taxit nag mu génn di ci wax, waaye ka ko tontu mooy ka nga xamante ne bi moo yoroon programme ba, di wax ne il faut être honnête, ndax nag dëgg-dëgg Queen Biz da ngaa tardé, tardé gi nga xamante ne bi tardé nga ko, looloo tax joué woo, ndax nag retard bi nga xamante ne bi amal na ko te itam programme bi dañu ko joxoon ñu war koo dérouler, te itam dafa am ay ponk yoo xamante ne bi ay ponk yu strict la, te itam sañuñu koo faussé. Li lay waral joué woo keroog ca concert ba. Il faut nag nga osé wax sénégalais yi ne leen yow ci sa bopp yaa tardé, ndax it nag ku toll ni Queen Biz ana lan moo war a tax doo joué ci concert boo xamante ne bi Ousmane Sonko moo koy organiser, ak nag ni ñu gisee sa engagement ci patriote yeeg ni ñu gisee sa engagement ci Ousmane Sonko. Waaye nag li wér te wóor mooy yow ci sa bopp yaa tardé, li lay waral joué woo ca concert ba. Wax ci E-Media di télévision bi nga xamante ni bi Boubacar Diallo fa la nekk, Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop. E-Media investi yi nee nañu dañuy def ab grève boo xamante ni bi danañ ko amal tey jile ci altine ji. Grève ba it nag dina durer une semaine, une semaine yoo xamante ni bi dañuy banque seeni loxo, duñ faste xànc ak morom ja, maanaam duñu xëy liggéey ci E-Media. Li ko waral mooy 5 weer yoo xamante ni bi kenn jotu ci sab salaire. Li lay waral nag liggéeykat ya nga xamante ni bi ñoo nekk ci E-Media ne dañuy xëy amal ab grève tey jile la ñu koy tàmbali ci altine ji. Wax ci mariage yu Met Shop mi nga xamante ni bi mooy snapper Wally Ballago Seck. Met Shop day dégg na alxayri, waaye nag ñaareel la takk ki nga xamante ni bi rek mooy Met Shop. Démb gis nañu ko ci mariage bi nga xamante ni bi doon na ko def Wally Ballago Seck, daal di def déplacement ñëw teew ca xew, waaye itam yëkkati ay kàddu seede ko ci ki nga xamante ni bi mooy xaritam bii di Met Shop, daal di wax ne sama diggante Met Shop moom lii rek laa ko mënal, mu xewle ma daal di teew, ndax it nag Met Shop kenn la ci man, nit la koo xamante ni bi amul sago ci man, nit ku ma bëgg, nit koo xamante ni bi yàgg naa daj lu ne ci man. Sama digg ak moom moom munumaa toog sax di ko wax, lenn képp laa man toog di ko wayal bés bi nga xamante ni bi suñu borom jagleel na ko. Li ma ko ciy ñaanal mooy itam ndam lu sedd guy, di ñaan suñu borom barkeel sëy bi. Wally Ballago Seck, ku ko gis démb ci ab xarkanam, la nga cay gis mooy mbégteeg bànneex. Daanaka moo doon way concert ba, waaye itam moo doon yëkkati xaalis di ko baatare ña nga xamante ni bi ñoo nekkoon ca xew wa, ndax mbég goo xamante ni bi bég na ko ci bésub Met Shop. Wax ci Pape Cheikh Diallo mi demoon ci Dubaï defari li nga xamante ne bi mooy ay dentition. Pape Cheikh Diallo changé na ay dentition. Li la nag di phénomène boo xamante ne bi daanaka star yu bëri dañu koy def, ku ci mel ni Wally Ballago Seck, ku ci mel ni Viviane Chidid, waaye itam ki ñu mujjee gis ñu def ko mooy Pape Cheikh Diallo. Mu ñu daal di dévoilé nag somme ba nga xamante ne bi fay na ko, mu toll ci 5 millions. Daanaka nañu ko doon defee it nag ak liggéey baak na ko docteur yi doon defee léeg lépp, Pape Cheikh Diallo da ko jëlaat daal di ko publier ci ay page. Bougane Gueye Dany tey ji lañu ko war a jébbal procureur ci diwaanu Bakel. Bougane mi nga xamante ne bi keroog ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkee ca Bakel, ca la doon forcé ngir dugg Bakel. Ci noonu ci lañ ko arrêté. Takk der ya doon ko jéem a arrêté, moom ci boppam mu def foncé ne dafa bëgg a dem Bakel, bëgg a dem Bakel. Bougane mujjee nañu ko yóbbu Bakel. Bakel ci boppam tey jilee ca tribunal ba fa la Bougane nar a jàkkaarloo ki nga xamante ne bii rek moo di procureur ba ca tribunalub Tamba, ginnaaw garde à vue boo xamante ne bi amal na ko fa lu toll ci 2 fan. Tey jile la ñu koy jébbal procureur ngir mën a xam fan la wànnentu di mujjee ki bëtam ak nag lan la ñuy toppee Bougane Gueye Dany. Ki lay di avocat am di Maître El Hadji Diouf ma ngay génn rek di ñaawlu ak di naqarlu la nga xamante ne bi teg nañ ko kii di Bougane Gueye Dany. Wax ci Pape Diouf, chéri Bébé Bass mi nga xamante ne bi wax ne Bébé Bass yow képp la, yow dong la, tey itam yow kese laa nopp. Pape Diouf nag ginnaaw mu yëkkati kàddu yooyu, ñu bari ñi ngi wax naan Pape Diouf ndax dafa signé monogame, ndax dafa naruta takk ñaareel, ndax it nag Pape Diouf benn soxna képp la nar a am ci ak dundam. Li wéte wóor mooy Bébé Bass mi ñu gis mu def liggéey bu am solo ci carrière Pape Diouf, bokk na ci li mu mujjee def mooy tournée européenne bi nga xamante ne bi Pape Diouf mu ngi koy amal. Bébé Bass jiitu na ko Europe lu toll ci un mois di organiser spectacle ba. Première date bi nga xamante ne bi Pape Diouf tëgg na ko ca Havre, mu daal di am nag réussite 100%, ñëpp di apprécier liggéey bu rafet bi nga xamante ne bi moom la Bébé Bass chéri Pape Diouf def. Wax ci Aline Mbaye Nder mi def ay confidence yu daw yaram te triste. Aline Mbaye Nder mi nga xamante ne bi moom la Momo Wade dalaloon rek ci émission boobu di am ci RTS, lam wax rek mooy soxnaam si nga xamante ne bi suñu borom dafa dogal mu génn àdduna, te itam la ko yóbbu di cancer. Aline Mbaye Nder di wax ne cancer feebar bu metti la, feebar la boo xamante ne bi kuuba na mu chéré. Man bëgg naa doon ambassadeur bi, ndax it nag bëgg naa cee jàppale jigéen ñi bu baax a baax, ndax xam naa ña ko yor la ñuy souffrir ci métit, waaye nag ña nga xamante ne bi ñoo leen di toppatoo itam lañ ciy daj. Ndax soxna si nga xamante ne bi moom la ma Yàlla boolee loon, daanaka cancer bi bi mu ko amee ñu faj ba sonn, mujj gi itam ba mu wéree un an la ci tegaat rek daal di rechuté waat fa suñu borom jël ko. Li le nag di mbir mu metti boo xamante ne bi ba léegi itam mënuñu koo fàtte. Li lay waral ma jóg sol sama dàll fas yéenee xeex li nga xamante ne bi mooy cancer du sein, te itam bëgg naa def le tout ngir rencontrer autorités yi nga xamante ne bi ñoo yor wàllu woowu, ngir nag ñu gën a jàppale jigéen ñi nga xamante ne bi dañu ko amee, waaye itam jigéen ñi gël seen matuwaay bu baax a baax ngir mucc ci jàngoroy cancer. Ka yëkkati kàddu yi ni mel moo di Aline Mbaye Nder. Aline Mbaye Nder itam am na ay révélation yu bare bari yoo xamante ne bi def na ko ci boobule émission. Wax ci Ndeye Gueye mi ñu gis mu nekk ci réseaux sociaux yi dagg ay saaga. La ko metti nag mooy nee na dafa am ay góor yoo xamante ne bi dañoo jël numéro am rek di ko ci bind ak di ko message, di ko wax waxi ñàkk fayda, ndax dañoo jàpp ne dafa tas ci ab sëyam. Mu di leen gëmloo ne leen farantuuma, defuma lu ñàkk fayda, maa ngi ci sama sëy di ko sëy. Kon nag képp koo xamante ne bii rek yëkkateeti nga sab téléphone di ma message mbaa di ma woo di ma wax waxi ñàkk fayda, dinaa def noonu sa nday. Ka wax lu ni mel moo di Ndeye Gueye, chéri Papa Boy Djiné. Ma ngay dëggalaat rek ne tey ba suba ba ëllëg ki ma bëgg moo di Papa Boy Djiné. Boobule vidéo nag ma ngay tàmbalee viral rek ci réseaux sociaux, daanaka ku ci nekk rek yaa ngi ci amal ay commentaire. Wax ci kilifa mi def ay témoignage ci Caat, nee na Caat day alalu àdduna mënuñoo boole, ndax nit la koo xamante ne bi nit ku gore ci alal, nit koo xamante ne bi musuma dégg mu werante ci alal, musu ñoo boole alal ba Caat wax ne nangam laa ci war a am. Nit la koo xamante ne bi respecté naa ko, ndax itam alal tegu ko fenn. Alal moom lii di xaalis Caat amalu ko valeur, te itam kenn la koo xamante ne bi moo ma teete lii la di wàllu rap sax, moo ma ko jàngal, xamal ma ko, te itam moo tax ma comprendre lan mooy mouvement hip hop. Kon nag li ma bëgg rek, sénégalais yi ñu maandu ci sama digganteeg Caat, te itam xam ne boobu diggante du diggante buy mës a jeex ci àdduna, di diggante buy mës a jeex ci àdduna.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoone Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne yi ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul kulooma de 99 seet yu bokkul. Dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoone moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damm-damm.
Mu jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon daf koy dindi. Ngoone mu mën ci ñi nekkee bitim réew, soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoone mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoone mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoone Dia, borom jinne ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak soxna Ngoone Dia, borom jinne ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Dakar di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.